Daayira élèves étudiants ñi nga xamante ni chaque année ñu def ko, jël kenn ci njabootuk sëriñ bi, jël kenn ci góor Yàlla yi, jël kenn ci yi nga xamante mooy taalibe bi ñu mag ñi, indi ko fas yéene koo jàngat. Loolee dafa nekk lu am solo, ndax bu ñu demee ci téere boobu muy wax qalbuka wa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati, loolee lii daayira élèves étudiants di def moom la sëriñ bi def ca téere boobu, ngir barkeelu ci sang yi, ngir barkeelu ci góor Yàlla yi. Kon nag tey daayira élèves étudiants jëloon kenn ci sang yi, jëloon kenn ci mag ñi, muy Cheikh Issa Diène, ñu jéem a jàngat ak dundam ak dundinam. Di war si ànd ak sëñ Youssou Diop ak sëñ Balla Ndour. Kon dafa mel ni am na ñeenti sujet yoo xamante war na say waxtaan. Bu njëkk bi mooy cosaanu Cheikh Issa ak it éducation, mooy ak yaram. Poñum ñaareel bi dinañ bëgg nañu jàngat Cheikh Issa ak jébbuloom diggam ak Cheikhul Khadim. Ñetteel ba mooy bëgg nañoo jàngat réalisation yi nga xamante Cheikh Issa Diène def na ko, muy lu yaatu, muy lu am solo. Ñeenteel ba bëgg nañoo jàngat njàngaleem ak ay jagleem ak ay jikkoom. Kon ñeenti point yooyu nañ bëgg a jàngale, jël ñaar jox sëñ Yuusu, jël ñaar jox Cheikh Balla. Kon ginnaaw nuyoo bi ak cant gi, ñu doon tàmbalee sëñ Balla Ndour, doon ko jox kàddu te doon ko laaj rek mu duggal ñu ci cosaanu Cheikh Issa ak it éducation mu di ak yaram. Kon sëñ Balla, ñu am yéene ni ko Sëriñ Tuubaa defe woon rek, fas yéene barkeelu si jëmm ju tedd bi di Cheikh Issa. Kon lott nañ si lool, tële nañ ko lool, ndax ak dundam du jeex. Kon li ñuy def rek mooy barkeelu si kàddu gaa ngi noonu. Kon sëñ Balla, ñu ngi lay teewlu, barke Borom Tuubaa, bismillah.
Bismillah, aouzu billah, inna waliyallah. Barke Borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd te gën a matale ci diggante jullit ak mbokkum jullitam, waaye di leen ziyaara tamit ziyaar bi gën a matale te gën a sell ci diggante taalibe ak mbokkum taalibeem. Di amaat mbégte mu rëy ci ginnaaw bi nu sante sunu borom ci may gi mu ñu may ñu fekkewaat bis bu tedd bi, waaye mu taw feexal ñu ba nu bokkaat ci ñi nga xamante ni ñoo ko war a waxtaane. Di sant mbooloo mi itam, waaye cant gi day tënku ci li nga xam ne ñi ngi toog di ko def tey, mu dugg ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te nu rafet njortu ni waxtu wi buñ ko nekkul woon fii mënuñoo nekk ci lu ko gën, ndax lu gën a kawe liggéeyal Sëñ Tuubaa amul. Kon ñoo ngi ci sant mbooloo mi bu baax a baax, di fas yéene tamit ñaan suñu borom mu taas ñu ci barkeb ku tedd ki nga xam ne moom la di waxtaane, muy Cheikh Issa Diène. Laaj bi nga xam ni Serigne Jibi laaj na ko, laaj bu njëkk bi muy cosaanul Cheikh Issa. Cosaan nag buñ ko waxee kon day dugg ci ak gane jamonoom ak ay waajuram ñi ko meññ. Kon Cheikh Issa mi ngi gane jamono bu dee ci atum miladiya 1822, 1282 ci la gane jamono bu dee ci miladiya. Bu dee ci atum tubaab ñu di ko wax calendrier grégorien, mi ngi ko gane ci 1864. Histoire nag dafa baaxoo am wuute, rawatina ci at yooyu nga xam ni mooy les années 1800, ndax buñ demee ci source histoire yi nga xamante ne moo am, dafa am source orale ak source écrite. Source orale yi nag le plus souvent daf doon waral ay wuute di am ci lu mel ni ay date. Loolu moo tax da ngeen di gis ñu daan wax vers nangam, vers nangam. Loolu itam feeñ na ci gane jamono Cheikh Issa, muy année 1864, ñenn ñi wax ko, ñenn ñi 1865.
Kon at moomu la gane jamono. Mu ngi ko ganee tamit ci dëkk bu ñuy wax Thiély Dieng, nekk fii ci Kayoor, ci côté Ndand, gën a jegewaat dëkk bu ñuy wax Tàggaar. Mi ngi ganee jamono tamit ci diggante ñaari waajuram yu tedd yooyu. Waajuram wu góor tudd Serigne Ibrahima Jenn. Serigne Ibrahima Jenn, Serigne Mapaate Jenn mooy waajuram. Serigne Mapaate Jenn, Serigne Mouhamed Ali Jenn moo ko meññi. Kon ci waajuram yu góor foofu lan ci yam ci sunu gëstu. Bu dee ci waajuram wu jigéen itam, mi ngi tudd Soxna Mariama Diop. Soxna Mariama Diop, Soxna Koddu Jabuloo moo ko meññ. Soxna soosu moom itam, Soxna Bintu Faatu Mbay moo ko meññ. Kon mel na ni bu dee Cheikh Issa, ci ay mbokkam loolu lañ ci nemmeeku, muy ñetti maamam. Bu dee ci waajuram wu góor nag, dafa am loo xamante ni muy Serigne Ibrahima Jenn dafa doonoon ab jàngalekatu alxuraan. Jàngalekatu alxuraan boobu mu doonoon ba doonoon ku géeju ci wàllu ci suufiyu, doonoon ab suufiyanke, waaye tamit doon dund ci yoonu tasawuf. Moom Serigne Ibrahima Jenn itam mi ngi bokkoon ci tarixa xaadir, ci tarixa xaadir yàlla bokkoon, ndax xam ngeen ni tarixa yi fi jiitu fii ci Sénégal xaadir la ak tijaan. Way juróom woowu itam moo jàngoon ba suñ borom dogal mu soxla téere bu mu bëgg a jàng, mu laajte ko ba déggu ko ci dëkk boo xamante ni mi ngi nekkoon fu ñuy wax cun ñaan, ndax mag mi nga xam ni moo amoon téere ba te mën koo jàngale foofu la nekkoon. Bi mu fa demee di jàng téere ba, mag moomu dafa yoroon wirdu tijaan di joxe salaatul faatihi. Bi mu fa demee gis nit ñi di ñëw di ko fa jël si, moom itam ci bëggam lu baax mu sàkku ko ci sëriñ boobu muy sëriñ Abdou Racine Ñaan, Ahmadou Racine Ñaan. Ci moom la doon jànge téere boobu, ci moom la doon sàkko itam mu jox ko wirdu tijaan. Bi mu ko ko laajee ñetti yoon bu ci nekk sëriñ bi gàntal ko, waaye bi nga xamee ne am njàngam mat na ba muy war a dellu, la ko sëriñ Ahmadou Racine Ñaan gunge ba ci àll bi, ñu ko yow kat li ngay sàkku ka war a mottali sab liggéey dina ñëw ci kanam, ndax soxna yi nga bàyyi sa kër am na ci koo xam ne da nga ko gërëm lool. Boo demee di nga ko fekk dafa am lu mu àndal, mooy dafa toll diggante. Su ganee jamono jigéen lay doon, waaye ka ca topp góor lay doon. Bu boobaa na nga ko tuddee yonent Yàlla Isaa. Ni ko kookee nag dina dajanteeg sëriñ bi nga xamante ni mooy yilif jamono ci penku bi. Bu boobaa ak demam ci moom mooy mottali lépp te du fa fekk kenn ku ko gën. Kon loolu moo waral Cheikh Issa bi mu ganee jamono waajuram tudde ko yonent Yàlla Isa, muy Isa ibnu Mariama, moom itam muy Isa ibnu Mariama, ndax waajuram soxna Mariama Jóob la tudd. Bu ko defee kon ci wàllu jàngam itam duñ ci sori, ndax Cheikh Issa Yàlla dogal na bi may tàmbali samay wax waxoon naa ni waajuram jàngalekatub alxuraan la woon, suufi la woon, te itam ku doon dund tasawuf la. Waaye mag ñi dañ doon baaxoo bu ñu yoree seen doom, donte ne dalal nañ ko alxuraan yi tamit, dañ koy joxe mu dem ci yeneen loxo ngir mu am leneen lu mu fa xamee. Maam xam-xam jaxasoo bi, bu la kii jàngalee kee jàngale, day am lu bari looy roote ci ñoom lu bokkul. Moo tax waajuram moo ko dalal, waaye bi mu paree daf ko bàyyi mu génn dem sàkku ji xam-xam. Bi mu koy sàkku ji tamit mi ngi demoon ci dëkk bu ñuy wax Xandiraan, ba tey c'est dans le Kayor, foofu la nekk. Mi ngi ko doon sàkkoo ci sëriñ bu ñuy wax sëriñ Omar Ummi Diop, moo ko mottalil alluwam ba mu mat, mu jànge fa xam-xam itam ba géeju ci mboolem xam-xam yi nga xamante ni góor yàlla yi ñu ngi ko doon peeg. Bi ma ko peegee ba pare ci la dellusi ci keppaaru waajuram. Bi muy ñëw itam doon na aalim, doon aafis. Bi mu ñëwee waajuram moo ko mottali ak tarbiyam ba ni nga xamante ni noonu la jógee dem seeti Cheikhul Khadim. Kon loolu mooy tontu bi ñu doon tontu ci laaj bu njëkk bi, sëñ Jibi.
Jërëjëf sëñ Balla. Kon jaayante dafa nekk lu am solo, moom lañu war a jox question bi sëñ Yuusu mu dugal ñu si wàllu jaayanteeg Cheikh Issa ak Cheikhul Khadim, muy lu am solo.
Ngir la nekk ca diggante ba moom mooy wane solo si, te dafa nekk lu mënta ñàkk. Kon sëñ Youssou, kàddu gaa nga dugal ñu si jébbalu Seydina Issa ngir ñu mën see am jàngat bu baax a baax.
Bismillah. Jërëjëf sëriñ Jibi, jërëjëf sëriñ Balla Ndour. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital suñuy kàddu ci di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sant mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo taxawal jëf ju rëy ji, jëf ju rafet ji, ndax lii rek jaroon na woote bis, woote bis ngir xamle mag mu baax, soldaaru Sëriñ Tuubaa. Buñ jàng woon xasida, sikkaruñu, def plateau bi rek, nit dégg fi lu mu xamul woon ci Cheikh Issa rek jar na woote bis. Kon ñu ngi leen di jaajëf lu baax ci pëstéef bi ak xalaat bu rafet bi nga xam ne am ngeen ko ci bis bi. Saa su ñëwee rek ngeen tegale ko benn mag, fexe gëstu moom mooy kan. Mu mel ni jébbalug maam Cheikh Issa Diène ci Serigne Touba la ñu wax. Maam Cheikh Issa Diène, dégg ngeen sëñ Balla Ndour ni mu ko waxee léegi ci biir ay waxam, waajuram bu baax boobu di sëñ Ibrahima Diène, ñu gën koo xam sëñ maam Birane Diène. Mu mel ni am na nitu Yàlla bu ko annoncé woon dikkook Cheikh Issa, waaye annoncé ko jébbaloom ci Serigne Touba. Bi mu ko annoncé, baayam dafa taq loolu téye. Bi Cheikh Issa juddoo, ni ko sëñ bi waxee léegi, jàng ba benn bis mu yor jukki alxuraanam di jàng. Bi mu jàngee ba ci yàgg, gëmmentu daal di koy dab, mu jël jukki bi teg ko ci dënnam, daal di gëmm nelaw yooyu nga xam ne moom lay wax nelawu gam-gam, nga xam ni say bët mën naa gëmm sa xol nelawagul. Bi Cheikh Issa defee loolu, ci la gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci gént. Yonent bi ñëw jël weenu ndijooram, jël weenu ndijooram bi nàmpal ci Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa nee na bi ma yonent bi joxee weenu ndijooram, ci laa gisee leer goo xam ni ci sama tànk la sukki koo, xotteeku ba àgg Touba, ma jàkkaarloo jëmi Cheikh bu Bamba Xaadim Rasuul. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal ma Sëñ Touba. Cheikh Issa wax na sëñ Baara Diène ni ko bi ma yewwoo ci nelaw yooyu ma doon nelaw, meew mi nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama ko doon nàmpal, dafa cafka gi dafa saf sama gémmiñ. Ci la riñaan ci guddi gi dem fëgg baayam sëñ Ibrahima Diène. Baayam ne ko kooku? Mu ne ko man la Isa. Mu ne ko Isa, looy dox waxtu yi baa jàmm? Mu ne ko damay jébbalu ci Sëriñ Touba. Baayam ni ko boo demee neel Sëriñ Touba gàntalu ma ko, waaye damaa jeex, maanaam mooy damaa jëm mag, waaye jox naa ko sama ruu, jox naa ko sama njaboot, jox naa ko sama lépp, te ëllëg yaakaaruma ku dul moom. Cheikh Issa daal di am ndigalu baayam, daal di jóg takk guddi gi dem ci xarata bu ñuy wax Sóori Jóob, mu fëgg ko. Bi mu ko fëggee ni ko sëñ Sóori, damaa bëgg jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Sëñ Sóori Jóob am ndimbalu suñu borom moom it. Bi ko Cheikh Issa waxee loolu, mu daal di dugg ci biir, génne mbalaanum cëw li, daal di ko jox Cheikh Issa ni ko man jébbul naa ci yow balaa nga àgg Sëriñ Tuubaa. Ñoom ñaar ñu ay ànd laxasaay topp guddi gi wut si Touba. Cheikh Issa wax na sëñ Bara Diène ni ko bi ñëwee ba jub Touba, am na fa dégg bu ñuy wax déggul palme, am na fa déem gu fa nekkoon, ñu doon fa dallu di feral seenu ñaq. Cheikh Issa nee na déeg googu di suufu déem googu, nee na ba mu fa toogee ci lu dul ay nelaw, ci lu dul ak gëmmentu, mbooleem ruug war a wuyoo jenn, nee na foofu la ma fekk jox ma boppam. Nga xam ni bu fekkoon koo xam ne mbooloo ma ko tax, mbooloo ko tax a jóg, wala ak Cheikh ko tax a jóg, wala àdduna ko tax a jóg, foofu suñ borom wanoon na ko ni ko borom cër bu rëy nga, waaye ngërëmul Yàlla moo ko taxoon a jóg. Mu daal di jóg ànd ak sëñ Sóori Jóob àgg ci Cheikhul Xaddim. Bi mu demee ci Cheikhul Xaddim, Cheikhul Xaddim ni ko ndongol yow a kan? Mu ne ko mën a Isa. Mu ne ko foo jógee? Mu ne ko tàggaar.
Mu ne ko ana kuy sa baay? Mu ne ko sëñ Ibrahima Jenn ak soxna Mariama Diop. Mu ne ko ana lu doonoon say tànk? Mu ne ko damaa ñëwoon jëbul si yow ngir jaayante ak yow, toog fi di la liggéey ba laq sa ngërëm. Sëñ Tuubaa ni ko àkk saa, ni ko tàllal say loxo. Mu tàllal ay loxoom, Sëriñ Tuubaa ñaanal ko. Bi mu ko ñaanal ni ko kii nga àndal ana moom mooy kan? Mun ko kii mooy Sóori Jóob. Sëñ Tuubaa ni ko Abdullahi xaru min Sóori Jóob. Abdullahi de moo gën Sóori Jóob, ndax Sóori Jóob moom du tur. Ngeen xamee foofu ni kon tur lu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa ci saasi rek la soppi turam. Mu ne ko ana lan moo di tànkam? Mu ne ko moom itam dafa bëgg a jéblu si. Sëñ Tuubaa ni ko boole naa ko ak yow. Sëñ Tuubaa kon ngeen xam ne dara ump. Sëñ Sóori Jóob daa joxoon boppam Cheikh Issa bi mu ko tàggoo ni ko dama dem Sëñ Tuubaa. Waaye bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa, Cheikh Issa ca mbaax ga mu ne ko moom dafa ñëw ngir jéblu ci Sëñ Tuubaa, dafa jëlaat Sóori Jóob jébbalaat ko Cheikh Issa. Sëñ Tuubaa nag foofu la jógee ci tànkam yu tedd ya, jug jël ak gopp daal di rëddal Cheikh Issa luy tolloog ab néeg, ni ko bayal ma fii. Cheikh Issa jël gopp ba tàmbalee bay waar wa nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa daggaloon. Ba mu ko bayee ba mu jeex, pëseef gi ak aal gi tax mu bëgg a jàll. Sëñ Tuubaa yónnee ci moom, mu yónnee ci Cheikh Issa. Cheikh Issa mel ni maanaam ku bëgg a àggale li des ci mbay mi. Sëñ Tuubaa yónnee waat ci moom ni leen nee leen ndongo loolu na bàyyi li muy def te ñëw, bu jaree ngeen xëccoog ma ba dama gopp bi sax def leen ko. Bi nu ñëwee nag la Cheikh Issa ñëw wucc ci sëñ bi. Sëñ bi ni ko ndongo li yow li nga doon wut am nga ko, ngërëm Yàlla rek nga doon wut am nga ko bis ni ko tey. Ana ñoo gën a jege ci ñi ñuy woowe samay seex? Cheikh Issa ni ko ku ñuy wax sëñ Massamba Diop Sam ak ku ñuy wax Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu ne ko dellul nga def ni ñoom, toog tey yónnee. Cheikh Issa nee na wax naa foofu Sëñ Tuubaa ni ko man de Mbàkke damaa bëggoon toog di la liggéeyal ba am sa ngërëm. Sëñ Tuubaa ni ko ndongal dama ni nga dellu te def la ñooy ñi def. Ni ko xanaa xamoo ni lii nga doon fépp di ko bay, soo ko bayoon ba mu jeex, képp ku fal woon fii tey di nga folle ko, te balaa keneen amati dara ci sama kër gi daa ñëw ci yow ba nga nangul ko, muy doog a am ngërëm ci man. Kon nag damaa bëgg nga dellu def la ñooñu doon la nga xam ni moom la sama seex yoo doon def. Bis ni ko tey wàcce naa la, am nga ngërëmul Yàlla. Cheikh Issa ci la delloo ca pëseef ba, waaye laxasaayu mel ni koy doo ko tàmbali ba jëfal Sëñ Tuubaa li mu ko jëfal lépp. Ngeen déggee ci ni kon Sëñ Tuubaa lépp lu ko Cheikh Issa defal ginnaaw bi mu seexee la ko defal. Maanaam mboolem lu ngeen dégg ni Cheikh Issa defal na ko Sëñ Tuubaa, dafa seex ba noppi doo ko def. Ndax ci bis bi mu ñëw ci la ko sëñ bi wàcce, ci la ko seexal, ci la delluwaat tàggaar, laxasaaywaat nag liggéey Sëñ Tuubaa. Ba Sëñ Tuubaa tey jii bu ñu duggee ci réalisation yi, sëñ Balla dina leen wax jëfi Cheikh Issa ba ngeen xam ni seex taxula féex, taxula toog, taxula croiser les bras. Ab murit bu la nee jaajëf ci nga war a gën a laxasaaywaat. Te maam Cheikh Issa Diène wane na yoon woo xam ni képp kuy murit loo dox ci Sëñ Tuubaa war nga koo xeeb ngir ca la nga jëm. Nga xam ni ngërëmu Sëñ Tuubaa dafa war a doon ab yat boo xam ni kenn ku nekk daa war a doon soññee ci yow ngir nga war a gën a mën a liggéey Sëñ Tuubaa, te xam ne amul du wàcc ba mukk. Kon loolu la ñuy tënk. Su ko defee sëñ Jibi nga wéyal ci sëñ Balla ñu tënk waxtaan wi, ndax sëñ Moussa Ndiaye mi nga xam ni moo war a bégal nit ñi ci Zikrullah agsi na. Te waxtaan wi moom li ci ëpp solo rek mooy ñu gën ci xamee kuy Cheikh Issa, gën ci xamee tamit pësteefu murit. Te yaakaar naa sëñ Balla bu ci dikkaatee suñu dukkaatee rek ci njagleem ci Sëñ Tuubaa dina doy sëkk ab yóbbal ba beneen yoon incha allah ñu gën koo yaatal. Kon sëñ bi bismillah.
Jërëjëf sëñ Youssou, ku dégg yëg-yëg bi da ngay xam ne nag en direct ak en différé bokkul, ndax wax dëgg nag buñ déggee yëg-yëg bi dañuy xam ne taalibe Tuubaa Njenne la. Ñun ñëpp nag ay taalibe, waaye nag wax dañ koy dégg. Kon loolu lépp tawfeex la. Tey da nga doon waxtaanee ponk bu am solo ci lislaam mooy jaayante. Naka jekk sëñ Abdou Lahad bu ko daan waxtaanee da nga yëg li muy waxtaanee ak dund gi mu koy dund, waaye yëg nañ ponk bi nga doon waxtaanee, yëg gi nga xam ne def nga ko si biir. Kon dafa mel ni Cheikh Issa jaayante nekk ku mat a jaayanteel.
Jaayante ne ki nga xamante moo fi yuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam tamat ko sëkk. Kon nag ki jaayante ki fi raw, yow mënoo def lu dul raw. Ki jaayante ki fi gën, mënoo def lu dul gën. Ki jaayante ki fi gën a mat, mënoo def lu dul mat. Kon sëñ Balla, ñu ngi lay déglu ci doomu aadama. Doomu aadama nag, li gën a am si solo si moom mooy bu fi jógee ñu ne ana lan la taxawal. Kuñ ko laajal sa ginnaaw ba nga wanee àdduna, buñ ko laajee fekk ñu fa dara, jëmm jooju mënuñ koo boole si góor Yàlla yi. Kon nag jëmm ji ñu ngi lay laaj, ginnaaw ba mu jigee si askan wu baax, jàng ba noppi nag jaayante, ana moom lan la jëfal Seexul Xadim, ana lan la jëf si toolu lislaam bi, ni ko tàmbalee sëñ Modou Moussa ba si sëñ Mountakha mi? Kenn ku si nekk bàyyi nga loo xamante ni buñ si sukkandikoo xam ni ki romb fii da bàyyi na fi jëf ju rëy. Kon ñu ngi lay déglu si bunt boobu muy réalisation de Cheikh Issa Diène. Barke Borom Tuuba.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Jibi. Ñu ngi sant sëñ Youssou bu baax a baax ci orienté gi nga xam ne orienté na ko débat bi. Wax dëgg Yàlla, waxtaan bi leer na, waaye mu mel ni bu nu delloo ci fi sëñ Youssou daanee la tuuti rek, bu mu waxee ni Cheikh Issa bi mu ñëwee ci ku tedd ki, ab dëpp néeg la ko bayloo, mu làq ca ngërëmul sëñ Tuubaa, sëriñ bi ñaanal ko, yeewi ko. Loolu bu doon jëf jooju ci saayir day nuru jëf ju ndaw, ndax ay nit yàgg nañ kër sëñ Tuubaa. Ku ne xam na ne tarbiya ak muritu du ay fan, du ay weer, ay at la. Li ci ëpp ay at la. Kon moom bu ñëwee ci diir bu gàtt, lu matul nangami minute, mu liggéey ci ko tedd ki, bayal ko ci ab dëpp nekk. Am na sax ñu wax ni ab ëkk la ko doon déjjatiloo, ci li ma doon wax léegi ci histoire ni muy varié. Waaye buñ demee ci biir dinañ xam ni jëf jooju ni mu néewee ci saayir, waaye ngërëmul suñ borom la ko ca toppee ak confiance bi mu ci amee, muy kóolute ci digganteem ak sëñ Touba, ba sëñ Touba doon ko dénkul liggéey bu rëy boo xam ni kenn ku ci nekk da nga doon taxaw ci mag ñi di xaar sëñ Touba dénk la ko, waaye mu taamu ci Cheikh Issa. Ci loolu Serigne Mbacke Bousso bi mu bindee kaamil boo xam ni da ko waajal, ni mu ko bindee mooy diirub li mu koy bind tàggoowul ak njàpp ak teewlu, bind kaamil bi ba mu mat wow koŋ, mu ñëw jébbal si ko sëñ bi. Bi mu ko joxee ko tedd ki, sëriñ bi ni ko: "Loo ci bëgg?" Mu ne ko: "Ah Mbàkke, xanaa jox la ko addiyee rek." Sëñ Tuubaa ni ko: "Xaaral ma laajal la sama boroom ba xam sa kaamil bi luy ak fayam." Sëñ Tuubaa jël kaamil bi taf ko ci ab dënnam ab diir, daal di koy teg, daal ni ko: "Mbàkke Buso." Mu ni ko: "Mbàkke." Mu ne ko: "Sama borom de xamal na ni ma sa kaamil bi de ku ko jàng mel na ni dina am yoolu ku ma liggéeyal saasu as saa saa." Nga xam liggéey sëñ Tuubaa fi mu toll. Xoolal, mu ni ku jàng kaamilu alxuraan am nga ak fay ci ak mel ni ku ko liggéeyal diir bu gàtt, as ndiggante su gàtt gàtt. Lool kon buñ ko jëlee rek dugal ko ci dëpp nekk bee ma ko bayal, day mën a tekki ni, te ku ne xam na ne alxuraan moo kawe lépp, kon day mën a tekki ni sëñ Tuubaa moom leneen la. Waaye ci réalisation yi, comme ni ko sëñ Jibi waxee, bari na, waaye jataay bi dafa xat. Kon dañ ciy jël réalisation yoo xamante ni c'est des réalisations phares, muy loo xamante ni ci njaareem la ko defee, te xam ne histoire yoonu murit njaareem daf ci am solo lool. Bu ñuy jël njaareem rek, dañuy jël jumaay njaareem, ñu tàmbalee foofu, ndax jumaay njaareem, sëriñ bi bi mu demee ci tukki bi ba nekk Maayomba, bi ñu ko téyee foofu, dafa demoon ci àll bi ngir fonk gu mu fonk jàkka, te loolu moo ko nettali boppam. Mu dagg fa ñeenti bant, ñëw samp ko ci buntu néegam ngir tudde ko jàkkaam di fa jullee. Bi commandant bi ñëwee fekk fi bant yi muy sampe, mu rombaat ko fi, rombaat ko fi, loolu déranger ko, mu daal di buddilu bant ya, dem fa nga xamante ne moo tolloo ak wanagu soldaar yi, muy fi ñuy tuure ndox, mu sànni fa bant ya.
Nga xamante ne soldaar si buñ bëggee tuur ndox fa la ne dem, lu bon lu yor ci kaw bant Sëñ Tuubaa yooyu lañ koy sotti. Soldaaru sénégalais bi fa nekkoon te dëkkoon Ndar, ñu koy wax Yëli Sëy, moo ñëw fekk fa bant ya. Mu ne waa marabu bi ana bantam yi nekkoon fii? Ñu ne ko commandant bi moo ko dindi. Mu ne leen ndax lan? Ñu ne ko commandant daal ne fii jàkk xaju fi. Yëli Sëy mer ca loola, dem jàppante ci ak commandant bi. Xam ne suba ba ngoon ñi ngi jàppante ñoom ñaar ngir di naqarlu loola. Sëriñ bi nee na foofu la ko suñ borom xamal, yebal Jibril ni ko bantam yooyu ñu buddi sànni ko, dinaa ko ko fayee ñaari jàkka yu mag ci réewam moom jógoon muy Sénégal. Bu boobaa nag dees na fa julli julli juróom, di fa def lépp te kenn du ko buddi, kenn du ko nërmel. Jenn ji mooy Njaareem, jenn ji mooy Touba. Li tax Njaareem am solo nag mooy jàkka ji nga xamante ne Sëñ Touba moo ko rëdd, ñu liggéey ko ci kanamam ba mu mat, mu julli ci. Te loolu la dénkoon Cheikh Issa. Nan la ko ko dénkee? Sëriñ bi dafa woote bisub dimanche, tombe ak atum 1335 ci hijriya, di ci weeru rabiu saani, tombe ak 1917. Bi mu wootee Njaareem, daf ne nan ko wool taalibe yépp, waa dëkk bi yépp. Bi nu génnee, sëriñ bi ni mu daan tooge, bu toogee nit ñi dañuy tàmbale nii wër def nii, bu feesee ñëw defaat nii. Ñu toogee noonu ci kanamam ba muy juróom-ñaari sàppe, mooy comme ni ngeen toogee rek. Waaye Cheikh Issa bi mu ñëwee mi ngi toog ca sàppe su mujj sa, toog fu cate. Bi sëriñ bi ñëwee daal di leen woolu ba ñëw, mun leen mu nettali leen histoire Mayumba ba ci jàkkaam yooyu nga xamante ne ñeenti bant ya commandant bi dindi woon na ko sànni. Mu ne leen suñ borom nag Jibril daf maa xamal ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ni ko jëlee na ci suñ borom mu digal ma ma tabaxal ko jàkka fii ci biir Njaareem. Jàkka jooju nag fii lañ ko bëgg a def, waaye nag waxaguma ku ko war a liggéey, kon na ngeen dellu, bu ma ci amee ndigal naa leen woowaat. Mag ñi ba nu demee, kenn ku ne yaa ngi yokk sa pëseef di xaar, ndax loolu kenn ku ne bëggoon nga sëriñ bi sant la ko. Ñu dem toog ba jamono sëriñ bi woote waat, ñu ñëw. Bi ñu ñëwee mbooloo mi toog, mu siggi xool ba yàgg daal ni loolee ma leen doon doye day ndigal li rot na. Daal di yëkkati loxoom daal ni Insa mële, fekk Cheikh Issa nga ca ginnaaw, mu ni Insa mële la saa borom wax ni moo ko war a liggéey, moo ci am ndigal. Maam Cheikh Issa Diène daal di aalu ci loolu. Bi mu ñëwee daal di ne sëriñ bi nuñ koy liggéeyee, mu wan ko barab ba. Waaye barab bi ñu ko war a def, toolum ñam bi moo fa nekkoon, ku ne wax May sa Njaay moo ko moomoon. Ñu waxtaan, ñu ni kon bala ñoo def dara nanu jënd tool bi ba pare, ndax toolub jàmbur la. Bi nu waxtaanee, ñu dem gis May sa Njaay, ñu waxtaan ba juboo ak moom ci 40 dërëmi ngurdu. Maam Cheikh Issa Diène moo génne xaalisam ñu jënd pàkk bi nga xamante ne fi la jumaay Njaareem gi nekk. Bi ñu waree def acte de vente bi, ñu dem ci commandant bi nga xam ne moo fa nekkoon ci jamono boobu. Commandant bi signé, Maysa Ndiaye signé, Sëñ Touba war a signé. Place su Sëñ Touba yi tamit Cheikh Issa Diène moo fa si moo ko signé. Jërëjëf. Bi nga xamee ni jënd doon pàkk bi ba pare, danoo daal di jublu ci wax nag naka la ñuy demee ci liggéey bi. Waaye Sëñ Touba dafa bàyyeeg Cheikh Issa liggéey bi, daan ni ko Issa liggéey baa ngoog. Ñu dem tuuti, xam nga mag ñi dafa am lu doon am seen diggante yenn saay muy firange. Firange googu nag du dara waralu ko lu dul dañ doon njëkkante aw yiw, di njëkkalante aw yiw. Ndax wax naa leen ni biñ ko waxee, kenn ku ne da nga doon xaar ñu jox la ko. Waaye Cheikh Issa am ni ñoo xam ne yëg ni am na ci mag ñi ñoo xamante ni loolu jubuwu leen wala xaw na noo di dal. Mu jëmaat ci Sëñ Tuubaa laaj ko ni ko ndax liggéey bi mën nañ ko tàmbale. Sëñ Tuubaa ne ko Issa liggéey baa ngoog, ndigalul suñ borom la, ma dénkaat la ko te suñ borom la ko jox. Cheikh Issa daal di ne ko képp ku bëgg a tee ñu liggéey ko dinaa la booleeg moom tabax. Kon xam ngeen ni ful la yàgg na ci murit. Mu ne ko képp ku taxaw ngir gàllankoor ko dinaa la booleeg jumaa ji tabax. Ñu daal di teg benn équipe. Équipe bi nun ko tege woon mooy danoo dem ci mag ñi, ñu jël Serigne Balla Faali Dieng féetale ko ab jox ko carnet boo xamante ni dongo yi nga xam ne dañoo bëggoon a barkeelu ci liggéey bi, lu waaye ñëw moom nga koy jox, moo ko doon bind. Serigne Mandoumbe Xabban moom ci saasi Bi nga xamee ne Cheikh Issa wax na loolu sëñ Tuubaa ne ko képp ku bëgg a tee ñu liggéey ko dinaa ko booleeg jàkka ji liggéey. Sëñ Mandumbe Xabbaan daan ne ko téyel bis ni ko tey bu ma neeti Mbàkke dee ma wax Bodian, dee ma yónni te di ma wax li nga bëgg, maag yow ba liggéey bi sotti. Nga xam ni da koo teggil Mbàkke gi sax ngir bañ Mbàkke gi déranger ko. Mu ne ko bis ni ko tey bu ma waxati Mandumbe Mbàkke, waaye dee ma wax Mandumbe Bodian ngir nga mën maa jox ndigal may jëfee. Moom daa teel a takku ànd ak Cheikh Issa ci liggéey bi. Kon sëñ Mandumbe Xabbaan moom itam moom lañ joxoon carnet bi nga xam ni képp ku di Mbàkke Mbàkke wala nga di seex liñ doon barkeeloo sëñ Mandumbe Xabbaan moo ko doon bind. Mu des Sëriñ Mor Absalo, moom lañ dénkoon loo xam ni wàllu matériel la, moom lañ ko dénkoon ci liggéeyu njaareem bi. Cheikh Issa nag bi mu paree ci loolu mu dem ci daaraam yi jële fa 300 taalibe yoo xam ni moom xaarul kenn, 300 dongaam la dem jëli fas yéene tàmbali liggéey bi ngir ku ko ca fekk fekk ko ca. Mag ñi tam bari na ci ñoo xamante ni tàmbale ko sëñ Mandumbe moomu danoo demoon ñoom itam jëli seeni taalibe indi leen ngir ñu bokk ànd liggéey bi. Bi nu nekkee ci liggéey bi Cheikh Issa moo doon saytu liggéey bi, waaye ña fa doon teew ñëpp moo leen yore leen seen dund. Wax nañ ne ci njaareem buñ musaana liggéey ba ngoon jot, bu guddi jotee donga yi dañ daan wër naan ku bëgg a reere cere ndawal demal kër Cheikh Issa, ndax buñ wàccee cere ndawal leen daan defal. Ci biir loolu liggéeyu jumaa ji mi ngi pare 1924, mi ngi pare ci weeru tamxarit. Mu jël caabi tëj jumaa ji dem jébbal ko sëñ Tuubaa. Tamxarit ba korite sëñ Tuubaa woolu ko mu ñëw ni ko Insa jàkka ja jumaa ja tey jii laa ko war a ubbi, fa laay jullee ji korite, fekk ñuy waajal julli korite. Daan ne ko kon bu subaa jàmm incha allahu rabbi fa laay jullee korite. Cheikh Issa moo déplacé otoom ñëw ba sës ko ci buntu nekk sëñ Tuubaa ngir su génnee mën a dugg ci oto boobu dem ci jullikaay bi. Ñu war a inauguré jumaa ji bisu korite. Waaye yemul ci loolu, ci xër gum xëroon ci sëñ Tuubaa 300 dongo yi bi nu paree da leen ni ñoom buñ dem ndax liggéey bi mat na waaye inauguré guñ ko. Nga xam ne kon aw tamxarit ba koor taalibe yi 300 dongo yi ñu ngi toog foofu mu di leen dundal. Bokkul ak ñi des ci daara yi di bay, bu nu bayee ba pare di ko jaay, lenn li ñu indi ko def ko ci liggéey bi, li des ñu def ko ab dund di ko indil ñi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi. Bi nu jàppee ubbite jumaa ji nag daa demaat ci daara ji jëliwaat 200 dongo ak lu ko indi leen. Bi mu ñëwee boole ko ñi fi nekkan ni leen yéen nag tey ji santuma leen julli, santuma leen lenn, jëmmi sëñ Tuubaa ji rek laa jublu ngeen waggar ko, bu ko bant jam, bu ko bant xuri, bu ko dara laal. Fi muy jóge ci ne këram dem ba ubbi jumaa ji ba def ci li ko soob ba ni muy delloo, bu dara àgg ci moom lu warul àgg ci moom, loolu dong laa leen fi doyee. Julli géet seen yoon nekku ci. Lu mat daanaka 600 dongo yooyu ñoo taxawu sëñ Tuubaa ba mu dugg. Waaye sëñ Tuubaa bi mu duggee wër jumaa ji xool ko daf ko ni hakaza. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bég na, nee na ko Isa hakaza, sa borom nee na bég na. Daa di ni ko lii de mooy lim la santoon, defe nga ko nu kaween njort. Waaye bi muy génn dafa am lu yéeme lu ci am, ndax sëñ bi dafa génn ba war a yéeg ci oto Cheikh Issa, daa di ni ko Isa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ndax ay dàll yu yees kenn yoru ko fi. Cheikh Issa Diène daa di sëñ bi yaa ngi yàq waxtaan bi. Cheikh Issa daa di yëkkati kàddoom ci mbooloo mi, daal ni mbooloo mi dongo yi ku fi yor dàll yu bees, ku ñuy wax Ndongo Fall, bi Cheikh Issa wootee bi muy ñëw daa jëndoon ay marakis yu bees, jël wu ndeyjoor wi sol ci poos bi, jël wu càmmoñ wi sol ci poos bi. Bi Cheikh Issa wootee loolu, Ndongo Fall daan ne bërëb, daan ne ko jenn man de ndaale woon naa dàll yu bees, mu ni ko ñëwal. Xoolal sëñ Touba lu mu bëgg rek sotti na ba pare. Te loolu Cheikh Ibra Fall waxoon na ko, mooy ba nu tegee lampe ba mu ne moo doom ndax lampe bi daa tojam baay, ñu ne ko déedéet tojul de, mu ne waa bàyyi leen ko foofu, laataa kàddama doon lampe ba ni tëll, mu ne ndax mos dina toj. Waxi góor yàlla du neen. Waaye sëñ Touba ba mu laajtee dàll ya, Ndongo Fall daa de ne jenn yoroon naa ay dàll. Cheikh Issa Diène jël dàll yi ci Ndongo Fall, ñëw sëgg ci si kanamu sëñ Touba, daal di fëgg yëg sol loxoom ci dàll wi juutal ba dara nekku ci, mu teg.
Wu ndeyjoor bi, Sëñ Tuubaa dugal tànkam ne bismillahi rahmaani rahim, dugal dàll wi. Mu yëkkatiwaat nii weneen dàll wi, dara nekkul ci biir, mu tegal ko Sëñ Tuubaa sol. Daa di ne Insa, dàll yooyu ma summi woon, nan ko jox ndongo li fi indi woon dàll yi mu barkeeloo ko. Ndongo Faal jël dàll yooyu barkeeloo ko, Sëñ Tuubaa dem ci liggéey ba. Waaye tawfeex ji ci Ndongo Faal amee mooy kero bi mu wàccee liggéey bi nu ko waajalee ba pare, laata ñu ko muur, danoo jël dàll yi sololaat ko ko, dàll yi mu jële woon Sëñ Tuubaa, dog ko ko muuraale denc ko. Kon nga xam ne moom rek, moom ndongo rek amee na Sëñ Tuubaa tawfeex joo xamante ne ci barkeb Cheikh Issa Diène la ko amee. Kon loolu ci ay réalisation, li tax ma ne nan ko teg njaareem mooy njaareem dafa doon point bu ama am solo. Temps bi mayuñu ñuy dugg ci réalisation yi ñuy wax yëpp, ci biir njaareem lañ koy tënk rek. Bi mu jógee ci loolu, ci biir njaareem ba tey amoon na fa néeg boo xamante ni mooy néeg bi sëñ bu mag bi wàcceeb liggéey, Cheikh Issa Diène moo ko fa defaroon. Loolu kon ba tey tawfeexi Cheikh Issa la. Beneen bi ci des muy néegu bi nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa tuddoon néegu ahlu badrin, daf ko faa defaroon. Bi mu ko digalee Cheikh Issa mu defar ko ni ko néegu ahlu badrin, Cheikh Issa ci xarañam, ndax xam ngeen ne dafa wattu woon ay xam-xam yu bëree bëri, ndax ci wàllu menuisier, ci wàllu tabax, xam ngeen ne bi ko Sëñ Tuubaa jox jumaay njaareem, tey jii ba tey jumaa yu bees yi ñu mujj tabax yóbbuluñ ko dara. Te ban année la woon? Plus de 100 ans. Te ba tey jumaa yii ñu doog a fondation ko tabax gënuñu ko rafet, gënuñu ko déggoo jamono. Kon loolu tawfeex la woon. Néeg boobu ñu tudde woon néegu waa ahlu badrin, da ko liggéey liggéey bu rëy. Sëñ Tuubaa ni ko boo demee nga dugal ca ay toogu yu leen mate. Cheikh Issa dem defar 313 toogu, ay chaise, dugal ko ci biir néeg boobu, ndax waa ahlu badrin 313 lañ woon. Néeg boobu itam Cheikh Issa Diène moo ko defaroon ak toogu ya ca waroon nekk. Am na beneen fu ñuy wooye tamit kër goo xamante ne dañ ko doon wooye bayti rasul, muy kër rasulillah. Foofu ci biir kër gu mag la woon, waaye Sëñ Tuubaa daf ko waxoon ne ko na nga ko def ñetti néeg yoo xam ni seen bunt yi dañuy jàkkaarloo, benn rek bu ci làmp bi tàkkee, yi ci des jërul làmp di tàkk ndax lumière bi day dem. Xoolal lool ci xarañte, benn néeg bu tàkkee ci ñoom jërul yi ci beneen bu tàkkul itam lumière bi da lay yóbbaale. Cheikh Issa ñëw installé néeg yi, defare ko noo xam ni bi mu paree néeg boo taalee làmp bi yépp dañuy am lumière. Sëñ Tuubaa di ko xool mu rafet ci moom, mu yéem ko lool, mu ne ko Insa defaat ci mbaarum seng moo xamante ni ndox du ko laal. Mu boole ñetti néeg yëpp tiimale leen benn mbaarum seng moo xamante ni néeg yooyu benn du ci tooy. Kon loolu tamit ba tey ci ay réalisation la. Teen yi nga xamante ni moo nekkoon njaareem itam, yu ci bëri Cheikh Issa moo ko fa gas. Du ma ni yëpp, waaye yi ci bëri moo ko fa def. Te xam nga ci wagaruk sëñ bi daf doon wax teenu góor ñi ak teenu jigéen ñi. Daa di ni góor bu gis teenu jigéen ñi mën ngaa ñibbi ndax li ngay wut doo ko fi am. Jigéen ju gis teenu góor ñi mën ngaa ñibbi te xam li ngay wut doo ko am, ndax seytaane mën na la, te fii kenn du fi yàqoo. Ba tey ci réalisation bi fi ñu daaneele ndax mi ngi yàgg, mooy Cheikh Issa ci xarañteem bool yi mu daan yóbbu kër Sëñ Tuubaa organisé woon na de telle sorte que buy dem day wut 30 góor yàlla, buñ toggee 15 yi yanu yóbbu, bala ñoo ñëw yeneen 15 yanuwaat, àggale nañ geneen togg gi ba yanu dajeeg ñoom, nga xam ne dañu daje ci yoon wi. Loola taxoon am at moo xamante ni dafa ñëwoon ni sëriñ bi damaa bëggoon nga may ma gàmm gi ma barkeeloo waa dëkk bi yépp ma toggal leen. Ñenn mag ñi ne wax da koo man. Sëñ Tuubaa ne ko bisimilah, am nga ci ndigal. Waaye wax nañ ni gàmm googa ba mu toggee bernde ya ba séddale ko, bokk na ci gàmm yi nii gën a yéem njaareem ci gàmm gu neex. Kon foofu la ne yemale ci réalisation yi, bàyyi sëñ Yuusu mu dem ci poñ bi ci topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tabarkàlla, jërëjëf sëñ Balla Ndour. Kon déggee nañ ci li sëñ Balla jàllale léegi, am na ñaari mbir yu ñu siy dégg, mooy sëñ Tuubaa sëñ Issa, sëñ Tuubaa sëñ Issa, sëñ Tuubaa sëñ Issa. Dégg nañ ko ci, yëg nañ ko ci. Ngir loolu ñaar yooyu ñoo mën a ànd. Ngir sëñ Tuubaa jàmbaar ji nga xam ne moom dara du jeex ci moom, ku mel ni Seydina Isa ñëw di sàkku si, kiy sàkku si ki nga xam ne du jeex, Kon day jaadu sab ndab rëy rëy goo xam ne kenn du xam fam yem. Moo tax nag fu sëñ Tuubaa taxaw rek Seydina Isaa daay taxaw ba mel melokaan woo xamante ni point biñ la laajoon da nga leeral ko naññ, mooy ku gisul woon Seydina Isaa waaye nga ni ko dama ko bëggoon a xam, kon bu la déglu woon tey day xam ni ku marqué jamonoom la, koo xam li mu fi bàyyi lu leer naññ la ci jëf muy di liggéey. Kon sëñ Yuusu, ñu lay jox duñ ñi lu mujj li, waaye dañuy barkeelu ba tey si jëmm ju tedd ji. Waaye laaj nañ la nag ñetti laaj yoo xamante ni bu ci nekk xaw ma sax bu ñu la ko joxoon foo koy àggale, mooy ay jagleem moom Seydina Isa, ay jàngaleem, maanaam ay dénkaaneem, waaye rawati nag ay jikko. Nga xam ni jikko yoneen saa sam nee na ëllëg ka may gën a jege mooy ki gën a rafet jikko, ndax si loolu lañ ko tëgg, wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ñett yi nañ la laaj nga defal ñu si ak barkeelu, bu ñu noppee jox sëñ Balla mu def kàddu gu mujj, delloo la kàddu yi nga def kàddu gu mujj ndaa ndax incha allah, ndax li ngeen fi mbind mi ngeen fi joxe jëlee nañ fi njàngat moo xamante bu ñu ko téyee kenn duñu raw suñu wàllu àdduna, waaye kenn duñu gën a mucc yomal xëyam. Kon sëñ Yuusu, jàngale mi, dénkaan yi ak jikko Seydina Isaa bu tedd barke Borom Tuubaa.
Bismillah, jërëjëf sëñ Jibi, waaye jërëjëf sëñ Balla Ndour. Sëñ Jibi, ñett poñ yooyu nga wax, gannaaw sëñ Moussa Ndiaye daa toog, damay indi rek ndénkaane yi Cheikh Issa, ndax ay jagleem ci sëriñ bi da cee doy sëkk li sëñ Balla wax, ndax seex yi nekk fi, rakki sëñ Tuubaa yi nekk fi, ñëpp nekk fi, sëñ Tuubaa ni yàlla moo ma jox ndigal ni ma Cheikh Issa Diène mais mooy tabax tabax bi. Loolu doy na sëkk ab jagle, doy na sëkkit jagle. Bu sëñ Tuubaa musaan di waxtaan ak taalibe yi, danaan ndax Issa Diène mi ngi fi, wala muy ndax Massamba Mbàkke mi ngi fi, ndax Cheikh Issa Diène daa amoon tawfeex dégg sëñ Tuubaa, junj yu sëñ Tuubaa mosu junj, te sëñ Tuubaa mag ñi ñi muñ ko woon laaj, kenn mosu koo ñimee laaj, mu wax ba pare naan Mbàkke loo waxoon, déedéet. Te Cheikh Issa yàlla da ko defoon tawfeex mu dégg sëñ Tuubaa, bu sëñ Tuubaa junjee ay junjam, buñ jógee ci jotaay ba mag ña dañuy ñëw ni waa Issa dimbali ñu ci li sëñ Tuubaa wax, soo defee mu firi wax ja, saraa ko ba ñu dégg wax ja. Loolu it ay jagle yu rëy yoo xam ni sëñ Tuubaa moo ko mayoon ci boppam. Lu ma sa lënt tamit ci xelu mag ñi, mel ni moom moo nekkoon koo xam ni sëñ Tuubaa mooy na ko ci boppam, lu ko neex laaj ko, lu mu ko laaj yi sëñ Tuubaa dina ko tontu. Moo tax mag ñi luñ mës a bëgg a laaj dañuy wax Cheikh Issa ni ko laaj ñu ko tedd ki nangam. Soo defee sëñ Tuubaa Cheikh Issa moom gannaaw daa xam ni ñu war a waxee sëñ bi, moom bu waxee rek sëñ bi da koy daal di tontu ca saasi. Loolu ay jagle la yoo xam ni buñ ci duggee day mën naa yaatu te waxtu yu may wu, waaye dañoo bëgg a joxe ay dénkaane nga xam ni ñun mën nañ cee jariñu, ndax dénkaane yi mbokki taalibe yi mi la ko doon jox te ñun ñëpp ci lañ bokk. Soo defee buñ ci noppee yaakaar naa lu mu xat-xat diggante Cheikh Issa ak Maam Cheikh Ibrahima Fall faaw ñu laal, mënut a ñàkk. Bokk na ci ay dénkaaneem, mës naa dajale taalibe yi fa njenne Lagan, mu wax ma Yaasin Sekk ab jotalekatam la woon, ni ko waxal ma mbooloo mi nee leen nañuy wattandiku jëw ak wax lu amul ak njaaloo ak naan sàngara, tey julli waxtu juróom, tey téye bu baax seenu taalibe, ndax bu ñu demee ba ca kanam doxal ak taalibe dana jafe lool. Kon nag lu ci waay am na ko téye bu baax, ngëpp ko ci ak dëgg jëm. Moom la Cheikh Abdoulaye bu baax daan wax naan suñu taalibe nañ ko denc ca roog seen, mooy ak dëgëj. Daana tere am po ak ay caaxaan ak lu nu sib, rawatina lu xaram. Ndigalu Sëñ Tuubaa nag moom Cheikh Issa bakkanam la ci goro. Fu ndigal musaan wàccee du xool lu ci neex nit, du xool lu ci naq nit, bakkanam rek lay teg ba ko la Sëñ Tuubaa bëgg am. Daawul def tamit dara ci gis-gisu boppam wala xalaatam lu dul ci ndigal. Lu muy def ci ndigalu sëriñ bi la koy teg, fu ndigal yam mu yam fa. Bàyyi woon na boppam ak sëriñ Tuubaa, sëriñ bi jëfandikoo bopp, jëfandikoo ci jëmmam lu ko soob. Mës naa dajale tamit taalibe yi fa deggeer, te foofu mooy Tuubaa njenn léegi, naan leen Ak taalibe dëgg, ab sëriñ mënu koo wax ab taalibeem, ndax kon day xaw a nduru bakkan. Ab sëriñ mënul wax taalibe ni ko dema sukkal, dema raamal. Ab sëriñ mënul wax taalibe ni ko dema jox addiye. Ab sëriñ mënul wax taalibe ni ko bàyyi sa kër nga ñëw sama kër di ko buub. Nee na loolu sëriñ mënu ko wax taalibeem. Ab taalibe rek moo ko mën a wax mbokkum taalibeem. Daana wax tamit ni murit saadix yombul. La yomb dëgg mooy nga ni murit saadix la, waaye murit saadix dëgg yombul. Mu mel dañu ko jenn kon kan moo di murit saadix? Mu ni murit saadix mooy koo xam ni bu tëddoon ba xaaji guddi ñu tëdd ab ndënd nii lépp lu waay jëfoon tey rek lañ la koy fay. Neen murit saadix day yàkkamti bët set, te loolu yombul. Li tax nag taalibe Njenne war a góorgóorlu ci jubal, ci sellal, mooy lii may bëgg a wax. Ndax Seex Isaa daana wax ni am naa ndox mu doy, am naa saabu bu doy, am naa doole, mën naa fete sër bu ma jàpp set rek baa xott. Waaw, loolu mooy loolu da ko ñaanu Sëñ Tuubaa, daa ñaanu Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke, sama taalibe bu mu gis mukk lu ko naqari ci biir bàmmeel, maanaam bu mu bàyyi benn ayib ci biir bàmmeelam. Sëñ Tuubaa nangul ko ko. Loolu moo tax taalibe bi Njenne dañ koy fóot, fii lañ koy fóote. Moo tax taalibe Njenne war a góorgóorlu ci jubal, war a góorgóorlu ci dénkaane Cheikh Issa yi ni mu ko bëggee, nga ciy góorgóorlu. Ndax boo ko deful balaa ngaa faatu Cheikh Issa dina la fóot. Ndax li mu wax leer na, am naa ndox mu doy, am naa saaw bu doy, am naa doole, cër bu ma, maanaam sër bu ma jàpp moom fete ba nga set baa xotti ko rek. Kon ñun Njenne bay boo ñu góorgóorluwaat ci njubal bu baax ak képp kuy taalibe nag. Cheikh Issa ku silwise la woon, ku bëggoon ak set la. Ndax mës naa gis benn taalibeem bu bàyyi boppam bi mu ni cokk cokkooral, peñe wu ko defu ko dara. Mu ne ko ana yow ndongo li lii nga def nii loo ci jublu? Ah sëñ Siré da nga joxe addiya Cheikh Issa. Waaw góor, joxal ma ko sëñ Balla mais addiya Cheikh Issa. Ok, daana fekk, mës naa fekk gis ab taalibeem bu sàggane karawam, peñe wu ko defoo dara, mu bàyyi ko rek mu ni jokk jokkooral. Cheikh Issa ne ko ana lii nga def loo ci jublu? Mu ne ko ah jenn ya de yaa ma ci ñaanaloon, yaa ma ci ñaanaloon moo tax yi mu koo wat. Cheikh Issa ni ko dikkal nga watu ji te bàyyi sa caaxaan yi, man nduru naa la sëriñ boo xam ne da ngay ñaan ci karaw muy des ren ba déwén. Mu ne ko xanaa xamu ba ma la ñaanalee mu ca la ak sa weewu tànk bi, kon demal nga watu ji. Mës naa ànd ko taalibe bi tamit jox ko xaalis ni ko demal nga fóoti sa sër yi. Taalibe ba delloo ko ko, mu delloo, mu joxaat ko ko ni ko fóotil sa sër yi, kuy dem ci kilifa da ngay sol lu baax. Kon kooku ku bëggoon ku silwise la, ku bëggoon kuy sol lu set la. Daana wax ni moytu leen ngistal, ndax rootum guddi sàcc la, te kuy sàcc doo bëgg ku la yëg. Dégg ngeen wax jee, moytu leen ngistal, ndax rootum guddi sàcc la, te kuy sàcc doo bëgg kenn ku la gis. Kon nag di def dara di bëgg ku la gis, ah mel ngay sàcc guddi rek bëgg ku la gis, yat yi day dal de. Bokk na ci lim daan dénkaane ay goneem, maanaam mooy ndongo yi, naan leen dee leen dem ci daam surang mu di leen jàngal ak taalibe, ndax taalibe sa moroomu taalibe rek moo la ko mën a jàngal. Kon nag dee leen dem ci taalibe yu mag yi di leen laaj ak taalibe. Wax na ni sëriñ bi nee na ko mbooleem jëfi aada yi ak ibaadaat yi, maanaam jaamu Yàlla yi, may naa la yow Cheikh Issa, loo ci defati rek am nga ci ngërëmul suñu borom. Kon bari na ci ndénkaane yi, waaye waxtu wi dañoo tënk, moo tax damay bañ a jëlaat kaddu gi sëñ ji bi, ndax man ci ñuy xaar Moussa Ndiaye ci laa bokk. Ah kon Cheikh Ibra bi moom aca bokk, kon mu ngoog doxal ñu tëjee ko, kon Cheikh Ibra ñu tëjee ko.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Youssou, jërëjëf sëñ Balla, jërëjëf sëñ Youssou si ñetti laaj yi ñu ne laajoon nga tànnal ñuy dénkaane yi, muy dénkaane yu matale.
Dénkaay nay wax dëgg sëñ Yuusu, réewu lislaam moo mën a dem, sañ nga faa toog wax ko, dañu koy dégg, dañuy jariñu si njëriñ lu gaaw a gaaw. Kon ñi ngi jox sëñ Balla ngeen séddoo ak sëñ Yuusu si diggante bu gàtt li ngeen mënta wax si ñaar ñu am pëste jooju di Cheikh Issa Diène ak Cheikh Ibrahima Fall, ndax xam naa ne mu ñu leen ko muñaale, kon génne leen ko fii rek ñu doog a yeewee ko incha allah. Barke Borom Tuubaa. Jërëjëf jëwriñ.
Kàddu yi am na solo moo.
Salaamaaleykum. Waaw, bala moo dugg ci Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Issa, damaa bëgg lii mu mat juróom muy 2000 ma séddale leen 200 joxe naa ko Cheikh Issa, yenn yi Cheikh Ibra Fall jox leen.
Barke Borom Tuubaa, barke Borom Tuubaa. Waaw, cofeeluk Cheikh Issa ci Sëñ Tuubaa ak pës séefam dajaa dajeek Cheikh Ibrahima Fall. Li ma doon wax ci jagle yi sëñ Yuusu, xam naa li mu wax daf koo dal, waaye da ci am lu am solo loo xam ne ëpp naa fàtte, mooy ci fóot mi ak fete mi ak saabu bi. Ndax néeg bi ma leen doon wax ci njaareem, sëñ Tuubaa bi mu koy defarloo Cheikh Issa dafa ñëw taxaw ni ko Issa, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fii nga taxaw boo yoroonu doj boo ko sànnee mu tàbbi ci kaaba ga direct. Ni ko fii nga taxaw ak kaaba gi, boo yoroonu doj boo sànnee mu tàbbi ci biir. Dog koo sant liggéey boobu. Fii barabu Cheikh Issa Diène bi nekk itam muy lu yéeme, ndax sëñ Tuubaa la àndal ba agsi foofu ci barab boobu muy fi mu denc Cheikh Issa. Sëñ Tuubaa ne teg ba yàgg ne ko Issa, mu ne ko waaw, mu ne ko bunt bi gën a jige ngir dem àjjana mooy fii ñu taxaw. Ni ko fii ñu taxaw, adduna boo dee seet bunt bi gën a jige ngir dem àjjana fii ñu taxaw la. Xoolal bi fi sëñ Tuubaa jógee ba bi fi Cheikh Issa jógee, kenn laalu barab boobu, Cheikh Issa lañ fa denc. Moo tax dem na lu yàgg am magum murit mu wàccub liggéey, ñu ñëw yëgal ko sëñ Fallu, ñu waajal ko ba pare war koo denc. Sëñ Fallu ni nan ko yóbbu ci barabu Cheikh Issa tan déglu ko. Ñu bàyyi ko fa toog lu yàgg, mag ñi ñëwaat wax ko sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne sëñ Modou Bousso, waaw man ngeen a dem denc ko te ngeen ñëw. Bi ñu demee denc ko ba ñëw, mu ni leen bis ni ki tey jox naa leen digal, képp ku wàccete nan ko jaarale ci Cheikh Issa, ndax moom jubóowoon naag boromam, amoon na ci sëñ Tuubaa loo xamante ni ku takk du ko romb. Nee na képp ku takk boo ëgsee ci moom doo yóbbaale ci sëñ Tuubaa dara loo xamante ni lu mel noonu la. Boo jaaree barabu Cheikh Issa dina la fóot ba nga set nga doog a àgg ci sëñ Tuubaa, doo fa yóbbaale dara luy laaj isaab. Nee na boo manquélee dara tamit dala koy mottalil ba nga mat sëkk di murit saa def doo ko def. Looloo waral ngeen gis murit yi fi mu ne nii ba tey jii nii, murit yi ku wàccub liggéey dañ naa nan ñi ngi koy waajale barabu Cheikh Issa. Loolu daa mat a xamle, te loolu tëdd ak nelaw maye ko, yaafuus maye ko. Mu doon loo xam ni lu mu liggéey ci sëñ Tuubaa la ba sëñ Tuubaa gërëm ko fayee ko loolu. Digganteem ak Cheikh Ibra Fall nag dama koy bàyyi ak sëñ Yuusuf, waaye Cheikh Ibra moo ñoom ñaar doona nekkan ndànd fii, ndax ndànd ci Kajoor ñoom ñaar ñëpp foofu mooy seen cosaan. Cheikh Ibra Fall dafay yàgg lool, bi mu fi jógee la doog a dem Thiès. Waaye bi mu fi nekkee Cheikh Issa da daan woo waa këram ba mu ñëw, mun leen bu leen roy waa kër Cheikh Ibra, waaye bu leen leen diŋat. Bari lu mu leen ko daan wax ba benn bis dongay wax ko ko ne ko waa jenn ñun nun mën a dëkkee ñii doon ay taalibe Sëñ Tuubaa, ñu bokk fu ne naana ji, waaye saa su ne gis nañ ne li ñuy wax dañ cee bàyyi xel lool, mooy buñ leen roy buñ leen diŋat. Cheikh Issa ni leen ñaari gaal lañ yor, Cheikh Fall daa yor gaal, ma yor gaal, gaalam xajoo na gëléem gu medd, te man sama gaal xajoowul mos jinax ju medd. Kon looloo tax ñu ñaar bokkuñu bagage, bu leen leen roy waaye bu leen leen dingat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw góor sëñ Balla, kon sëñ bi kàddu gaa gi noonu, yow it nga dugg daal di tëjaale bunt bi, bu ñëwee fii ñu daal di tëj bunt bi incha allah, te ñaan bu beneen yoon barke Borom Tuubaa. Jërëjëf sëñ Balla, jërëjëf sëñ Yuusu, xol yi bëgg nañ bu baax a baax, ruu yi dundaat nañ, Yëg-yëg yi yeewuwaat nañ, ndax nag waxtaane ku baax moo mel nii. Ndax yoon saa sam sëñ Sambay wax na ni daan na wax saxaaba yi bu ngeen dul woon jóge fi sama keppaar gi di ngeen dem ba jàkkaarloo waa Aras. Kon nag am na lu ñu jógaat tey sëñ Youssou, kon kàddu gaa ngi noonu ba noppi ñu daal di tëj jotaay bi incha allah, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Jibi, jërëjëf sëriñ Balla. Mu mel ni waxtaan wi moom du doy mukk, dañ koy tënk rek. Daa am loo xam nag sëñ Bass Abdou Khadre da ko wax barki démb ci ñaanu sëñ Naar Jenn. Loolu mat a leeral la ndax bari nañ ko seetaan, te li waxtaan wi tënku tënku nag faaw ñu dikkaat ci. Te moom nee na suñ son bu Mbàkke moo ko wax, te loolu mu ngi ci téere bi ma yor. Cheikh Issa bi jumaa Njaareem ji noppee, raj-raj bi bari, sëñ bi nit ñi xër ci moom ba bu ñuy génn sax den saa dañuy dal ci kawam ndax xër gu ñu xër ci moom. Cheikh Issa daa amoon yéene liggéey Sëñ Tuubaa sous terrain, bu jógee ci kër gi ba ci minbar bi, ñëw ci sëñ bi wax ko ngir bañ kenn ku ko laal. Sëñ Tuubaa ne ko demal ba fu loo soob nga defal ma fa ak kër, dinaa ci ñëw, su àggee rek dinaa ci ñëw. Cheikh Issa dem ndànd tàmbali kër ga, mooy taxaw ndànd mi. Bi mu ko tàmbalee Sëñ Tuubaa ñibbi si Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa waxoon na ko ne bu àggee dinaa ci ñëw. Waaye Cheikh Issa ci gëm Sëñ Tuubaa gi la waajuru Maam Cerno waxoon ba nga xam ne tubaab bi bind nañu ay lettre di kàcc naan sëñ bu mag bi faatu na Gabon. Maam Cerno mel ni koo gëm waajuram ni ko yow de bett nga ma, sa waajur moo ma waxoon sëñ sa mag ju baax ji moo waxoon moo may nangu ci biir bàmmeel, te maa ngi nii faatoo guma sono faatu Issa. Ci gëm Sëñ Tuubaa, xam ni Sëñ Tuubaa lu ko wax na ko def. Cheikh Issa itam bi Sëñ Tuubaa ñëwee Tuubaa te mu waxoon ne ko tax moom bu àggee dinaa fa ñëw, Cheikh Issa dañuy sama sang ba de lu ma wax dina ko def, daal di àggale kër ga. Bi mu ko àggalee ba kër ga noppi, sëñ Abdou Khadre bi mu ko nettali barki démb nee na sëñ Soñ wu nii la ko nettalee ni ko Cheikh Issa daa toog waxtu timis, maanaam ak xet di ko xeeñ, xet goo xam ni moo ko daan xeeñ bu daan jonjoog Sëñ Tuubaa. Waaw, nee na mu mel ni ku gëlëm te mi ngi toog ci kaw lal bi. Nee na mu jekki-jekki rek di xool di xool xool, jekki-jekki rek gis sëñ bu mag bi ci wetam, mu toog nii ci wetu lal bi. Cheikh Issa daay daw wàcc lal bi. Guddi googu ñoom ñaar ñoo bokk fanaan ci lal bi, ñoo bokk fanaan ci néeg bi. Waaw, loolu sëñ Abdou Khadre moo ko nettali barki démb ci cérémonie bi, moo tax ma ne leen faaw ma jaar ci mu gën a leer.
Si
Waaw.
Seydina Issa.
Waaw.
Yaakaar naa xam-xam saxal na ni dina dikkaat.
Waaw.
Kon dafa mel ni ak nuroo am na ci diggante.
Ci bu baax.
Jàllal.
Waaw. Gis nga Sëñ Tuubaa la kenn xamul lu mu doon. Gis nga ku suñu borom musa am rek dikkaat nga ci nguurug Sëñ Tuubaa gi. Waaw, ku suñu borom musa am rek. Waaw, lii ndeysaan sëñ Modou Baye Modou Fam daan wax naan lépp loo xam ni waaw dafa wax ni mujiza bu yonti musa def, Sëñ Tuubaa def na karaama bu ko gàccal. Waaye Sëñ Tuubaa moom ëpp na waxtaan, njabootam rek doy nañ. Cheikh Issa mi rek doy na sëkk sëkk ci leçon ñu xam ni Sëñ Tuubaa du moroom. Waaw, kon sëñ ji bi damay bañ a duggaat ci waxtaan beneen, dugg beneen bunt, damay dugg ci Cheikh Issa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu defee ñu tëj waxtaan wi, ndax waxtaan wi neex na, waaye nag sikrulaa bi tamit ñëpp moom la ñuy xaar si Moussa Ndiaye. Diggante maam Cheikh Issa ak Cheikh Ibrahima Fall benn lañu woon. Cheikh Ibra daa ko wax sama rakk ju baax ji, Cheikh Issa daa ko wax sama mag ju baax ji. Ba ñuy bokk di nekk ndànd, kii nekk daaru jenn, kii nekk daaru Fall, wax nañu ni wépp nag bu Cheikh Issa mësa lewatal Fall raja Cheikh Ibrahima Fall la ko jox. Maam Cheikh Ibrahima Fall bu Cheikh Issa musaana lewatal am nag danaan Fall rek yóbbu ne mu sama mag ju baax ji Cheikh Issa. Cheikh Ibra wax nañu ni benn bis nag Cheikh Ibra dañuy indi leen ma bigg ak fëy nag ma seere ji sama rakk ju baax ji.
Biñ ko indil bi ak fëy am soxna su ne ko ah man de damaa bëggoon nga may ma Faal ma seere tuuti rek. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko yoonu sëñ Bàmba bii de Cheikh Issa wàcc na ci naaru góor woo xam ne ma ngi ca kanam. Cheikh Fall daal di teg bi fëy bi ni jaratu ko, boo demee ndaw li boo demee waxal Cheikh Issa loolu, nee ko yoonu sëñ Bàmba bii naaru góor maa ngi ca kanam. Waaw, nga xam ni ñoom ñaar noonu lañ meloon, kenn ku nekk da nga daan kañ sa morom, maanaam kenn ku nekk tamit di yëkkati sa morom. Waaye Cheikh Issa moom fu mu sanaan toll daan ko sama mag ju baax ci. Serigne Touba mas na leen a woo ñoom ñaar ci mujjug jamonoom, ne leen damay bëgg tukki tukki bu sori. Cheikh Fall ni ko Mbàkke tey ngaa bàyyi ma demal la. Sëñ bi ne ko Ibra Fall toogal, ndax sama tukki boobu danaa fa yàgg lool. Daan leen nag yéen ñaar ñii yoon bi ma leen teg yéen ak seen ñoñ lu yàgg-yàgg bu leen ko wàcc, ndax bu ñu demee ba ca kanam jël yi dana bari lool, rax mi bari lool, waaye lu jël yi bari bari bu leen wàcc yoon wi yéen ak seen ñoñ. Nee nañu sëriñ bi mës naa fob lu ñuul laxasee ko lu weex jox ko Cheikh Ibrahima Fall ni ko sama njëlbeen bu ma kenn doon xam kon nga xam ma, waaye duma ko ñuy xam. Daal di jël lu weex jox maam Cheikh Issa Diène ne ko sama mujj bu ma kenn doon xam kon yow nga xam ma, waaye man duma ko ñuy xam. Maam Cheikh Issa daana wax naan xam ngeen kuy murid saadix, kuy murid saadix dëgg dëgg dëgg. Ñu ne ko bëgg nañ koo xam de, mu leen Cheikh Ibrahima Fall mooy murid saadix dëgg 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 dëgg. Daana wax ni ak taalibe balaa mat sëkk da ngay mel ni Ibra Fall. Daana ni Ibra Fall ndax moom amul waxtu, amul guddi, amul bëccëg, amul taw na, amul naaj na. Cheikh Ibrahima Fall dundam gépp jox na ko Sëriñ Tuubaa. Cheikh Ibrahima Fall tamit daana wax ni Cheikh Issa sama rakk ju baax ji, daana wax ni Cheikh Issa sama rakk ju baax ji gëmmeen gu tiit guddi la, kenn xamul fu muy naan fu muy fanaan. Gëmmeen nag rabu janaaw la, loolu mag ñi ñoo koy xam. Moom la daan wax ni moom mooy maam Cheikh Issa Diène. Cheikh Ibrahima Fall joxoon na maam Cheikh Issa Diène doomam, joxoon na ko soxna, mu yoroon ko ñu koy wax soxna Fat Fall. Am nañ ci doom bu jigéen bu tudd soxna Ami Diène. Ko ñoom daal seen diggante xajul ci waxtaan, ndax mën naa mes naa tàllal 3 heures de temps yoo xam ni dangay wax diggante maam Cheikh Issa Diène ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye gannaaw waxtu bi dafa tënku, Sëñ Moussa Ndiaye toogaay bi mi ngi bëgg a yàgg, li ci des dañ koy leb ba beneen yoon incha allah, su defee ñu mën koo gën a yaatal. Kon nag loolu mooy li nga xam ni ci tënk moom la ñu indi woon, jukki ko ci dunduk Cheikh Issa, waaye ak jàngaleem, waaye ay jagleem, waaye ay dénkaaneem, waaye digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ Jibi, yaakaar naa ne mën ngaa mën a tëj waxtaan wi.
Jërëjëf sëñ Youssou, dafa mel ni tabarkalla ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci sëñ Balla, bàyyi ki bi nga bàyyi Touba am Pastef ngir mën a teew ci liggéey bu mag bii, waaye nag deesu ko rëccu. Sëñ Youssou jërëjëf, liggéey bi sell na, leer na, waaye buñ fàtte nag ni cant gii élèves et étudiants ñoo koy def, buñ ko fàtte ndax loolu da ci am solo. Kon Cheikh Issa na fekk école bi, ndax tubaab ba Faidherbe ba dafa am lu mu waxoon, day ne woon l'école est le meilleur colonisateur. Kon nag loolu mu waxoon, drapeau bu mu sampoon, Cheikh Issa bu ko fekkee dina ko fël te indi ñëpp si lislaam. Li mooy firnde ay élèves nañ, waaye tey jii seen école bu yëpp bu ñu fi toogoon bu ñuy dellu, ku ñu leen mës a limal ci borom xam-xam bu ngeen mën a tudd, li ngeen fi dégg tey mu leen ko dégg si borom xam-xam boobu. Alxaqu saabitun Wa amal baatilu wa in ala fa zahirun wa saafi. Barke Borom Tuuba, jërë ngeen jëf.